Aca arbitre sifflé waat na diggante Moussa Ndiaye ak Mansour. Ndeysaan, ginnaaw bu ñu bëree 10 minutes de combat, bëri na ñoom ñaar 10 minutes de combat, dara amagul. Mansour Tine moo ñu wan ginnaaw, Moussa Ndiaye moo yor ngemb lu xonq li. Mansour, Moussa. Mansour fàqat na ko, Moussa rëpp léegi. Waaw, Mansour Tine, Moussa. Ndeysaan, Mansour, Moussa ba tey ñoo nga ca arbitre. Mansour am ca wet ga. Mansour takk na ko, Mansour takk na Moussa. Lan mooy xew? Aca première quart de finale. Mansour war na ko ndombo, Mansour am koy béy. Ndeysaan, Mansour Tine daan na Moussa Ndiaye. Mansour Tine Soob Ñaaxar daan na Moussa Ndiaye Ndondol.
General TV don't give me that, give me goal, camera man.
General TV don't give me that, give me goal, camera man.